Xool ko rek. Kii Kii xurul ay ni la.
Nga ni ma? Te xam nga lu ma jaaxal mooy, macha Allah, ensemble bu weex bi ca kaw ba ci suuf, kaala ga nag moom, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, sëñ bi mooma daane.
Tàngal mant bu weex sax lay macc. Kii mooy mën a sanse, da koy kase ba tàngal bi muy macc day weex, barki Serigne Saliou.
Est-ce que du sëñ bi kon looloo tax secret bi nekk ci yow ci wàllu maanaam yow kuy ànd ak yow sax, yow kuy ànd ak yow sax day dem bu mujj day am kersak di désordre lu xew foofu?
Waaye man kay kii kenn mënu koo nuru, kenn mu yem ak moom. Kii sunu ndey la, sunu yaay la. Xam nga ndey ak yaay bokkul. Ndey mooy ki jur. Jigéen mën naa jur ba pare te du nekk yaay, mën naa nekk yaay te du jur. Yaay nag mooy gannaaw jur bi ndey. Yaay mooy ki nga xamante ni moom moo lay toppatoo, moo lay tette, moo lay dimbali, moo lay xont, moo lay defar, moo lay yar ba nga mënal sa bopp. Loolu mooy yaay. Moom gannaaw ba mu nekkee ndey daa nekk yaay. Ba mu nekkee yaay, li may wax nag man du ma wax lu nekkul. Ñu may wax moom ñun ñu bokkandoo jurandoo, du ma wax ba pare ñu ne ah kii de daa wax pour faral meer bi. Déedéet, rus naa ko sax. Kii bu suñu borom dogaloon ñu ne àdduna tukki na, dañuy judduwaat, ñu ne ku nekk na tànn fa nga juddoo ji. Man dama naan moom na nekkaat sama yaay fu mu après fu mu ne baax na.
La ilaha illallah.
Waaw, moom na nekkaat sama yaay, bay boo ñu nekk Éthiopie, bañ boo ñu nekk Madagascar, bay boo ñu nekk fu ñu mën ne baax na. Nañuy toog sax di yalwaan, di soom bi di naan, buñ tayee duñu añ, bu subaa ñu reer. Moo ma gënal maam beneen ndey joo xam ne may dëkk ci château.
La ilaha illallah.
Waaw, xam naa ni boobaa loolu mooy sama jàmm. Dinaa ko sagal tam ne ko soxna Jaara mii tam fexeel moom mu nekkaat sama raq, ma di ko rëkk rek di ko lijjanti.
Waxoon nga ko.
Waaw, mais sama yaay ji dañ koy sant di ñaan Yàlla mu gudd fan tamu wér. Kii lépp lu nit di daj ci njaboot daj na ko, daj na lu ko ëpp. Man damay toog xalaat ne sama yaay lan la dajut ci ñun laay xalaat, maanaam lan la defut daju ko ci lu metti, ci lu mu war a muñ, ci pas-pas, ci jom, ci fulla, ci bëgg boppam, ci tam fexe ba ñun duñ ko mën a wan ni. Xam nga bu defoon yoo xam ne dafa gauche dañ koy xam.
Léegi laa koy wax.
Boobaa tamit bañ buñ ko waxul dana xalam sunum xel amut. Bi ma juddoo ba léegi maa ngi moom a ne njaboot gi yëpp maa ci mag, kon xam nga kon fekk naa lépp.
Dëgg la.
Mais musuma ko gis wala ma fekk ko ci loo xam ne damay ñëw mu war a am kersa ne li mu def nii wala li mu wax nii.
La ilaha illallah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi wala bul kaaba musta am. Xame lu ma ko dara lu ñaaw loo xam ni war naa ko mën nëbbal wala mën naa ko noppi, amut. Kii waxuma la zéro faute, waaye kii mention très bien honorable.
Xam nga man dafa am lu ma jaaxal tey. Xëy na da ngaa dëgër, waaye amul foo ma jàkkaarloo woon ak yow nga jàkkaarloo ak sunu yaay Ajaratu Ndey Rama Sock te tuuroo xéewal.
Waaw. Non, bii dañuy wax sax mu dañ koy oyofal parce que am na ko bu ñu fa àggee gis ñu dañuy dagg wax, am na ko bu ñu fa àggee rek du sotti. Waaw, moo dañuy bëgg waxtaan dañ koy dëñax rek di bàyyi.
Man nag bëgg naa ñu àgg foofu.
Déedéet, kii macha Allah, tey bisu mbégte la, bisu sant la. Sëñ Tuubaa mi ne nañ ko santale bis bii ci li ko suñu borom defal. Man maa ngi ci roofaaleeg moom cant goo xam ne mi ngi jëm sama yaay ji, si Yàlla yàggal ko, wéral ko, mu yàgg fi lool, yàgg fi lool. Man moom cantu Sëriñ Tuubaa bi dugal naa sama cant Yàlla ci lim ma jox ndey ju mel nii, yaay ju mel nii, sonn ci njaboot, daj ci ñun lu ne. Nee naa la amul loo xam ni dañ naan yaay daju ko, ñu ne moom est-ce que daj na loolu, daj na ko. Waaw, day xëy 5 heures de matin ne ci ba guddi, du añ du ndékki. Ci moom laa tàmmee bañ a añ bañ a ndékki ba léegi.
Xëy 8 heures ba 21 heures.
Man du ma añ du ma ndékki, damay xëy rek nekk ci moom laa ko jànge. Waaw, ànd nañ ba tàyyi dem Gàmbi. Benn jóge nañ fi 23 heures dem Gàmbi, egg fa 5 heures du matin, mu jënd ay bagages am, ma yenul ko yëpp, ñu egg si waat Dakar ci suba sa ay 22 heures, 23 heures, minuit moins. Dañoo si teg saa yi ñu rangé ko, mu wàccaat gunge ko mu dem aéroport, mi ngi dem Maroc. Waaw, nga xam ni kon ñeme na coono.
Buy tukki man maa koy defaral muusalal ko ndawal bu yam. Xam nga bu demoon tukki moon naa dem fu mu tukki la hôtel jaay mu lekk ci. Mais danga koy defaral muusal boo xam ni day wow lu yam. Moom la yóbbu, moom lay coppat di ci lekk ba bu muy ñëwaat. Muusal boobu moom lay coppati takk biiram di ci naan ndox ba muy egsewaat. Loolu xam nga ni ko amul loo gëm, am loo bëgg, munoo ko.
Mënoo ko.
Waaw, mosuma fekkee nag fu mu nee sama papa nangam. Sunu kër fee Dakar fa ne buntu kër ga moo ko fa def. Karo yi moo ko fa def. Moo fa xëcc téléphone. Sama baay mosuma fekk mu jëndal ko lal.
La ilaha.
Lal bu mu mës tëdd moo ko jënd. Li ma fekk laa wax de. Sunu kër moom télé moom, téléphone moom, karo moom. Te nag lu xew ci dëkk bi ñu ne mi ngi doog a am. Balaa kenn du ko am foofu dana ko reyante liggéey ko indi ko.
Wa ma sahib naa ilaa bi ma xalim naa, nit ku ne li nga xam ci moom ngay seet.
Waaw. Du ma ko waxal loo xam ni amul, ndax boobaa kon su ma génnee moom dina ne waaye Tawfekh kañ la commencé fen, moom xam ne noonu man du sama wax du ma ko bu defoon safaan it du ma kenn di weer sa yaay moom, waaye danaa noppi nag. Mais kii moom waaw, na ma ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool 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 lool. Yaay ju baax la, yaay ju jàmbaare la, yaay ju muñ la, yaay ju daj lu ne la. Kii bu doon dafa metti rek mu génn dem, maam jaar yi may wax kon du fi ne, du judd. Déedéet.
Ah.
Déedéet. Kon kay xanaa man la ak yeneen ñu ne maa ngi yeneen doom baay moom du fi ñooñ duñu fekk. Te ba léegi nag musul fanaan àll. Xanaa mu tukki liggéey ci ndigalam. Kër yaayam sax bu musaan dem lu mu guddi guddi sama yaay day ñibbisi. Waaw, kon nag musuma ko xamee xarit, musuma xamee bokk natt, musuma xamee dem sabar, musuma xamee dem ci mboota yooyu amu ko, xamu ko. Liggéey ñëw toog. Contrôle nag. Ñun ñemewuñu sax muy taw nga génn ci taw bi naan yaa ngi sangu. Dama naan sëpp suñu balcon suma morom yëpp ne ci taw mi di sangu. Yow sa xel xalaatu ko.
Éducation.
Soo génnee bay ñëw sax yaa ngi xool sa tànk digam taq na ma tax nga fomp yëpp nettoyé. Ut benn këriñ ñaan ci Faatumata bintu Rasulaay mu bañ laa dóor ndax génn 5 minutes boobu. Booy dugg ci kër gi da ngay ñaan ba sonn doog a fëgg. Booy fëgg da ngay sëgg rek ànd ak moom, mais booy ànd ak moom ak bu affaire bi ñëw benn la. Nga xam ni kon am na lu mu bëggoon ci ñun, am na lu mu doon jaayante te macha allah. Waaw, kii moom na ko ñëpp ñaan ni ma ko waxee rek. Moom bu Yàlla lemaatoon rek ne ku ne na laaj benn condition, man naa bokk ak moom, na moom na mu jural rek. Bu ko defee moom des nekk ab cant. Moom yaay ju baax la, ku ñeme njaboot, sunu lekk sunu naan sunu lépp moom la woon. Lekk naan lépp moom la woon. Waaw, lu mu metti metti da koy reyan jaayante te mosuñoo jox loo xam ne lewut.
La ilaha illa.
Bu dëkk bi dëgëree lool daanañ jël sexaw baxal ko guddi laa reer, baxal sexaw def ci kaas, dem lebi mburu mi. Temps yi butéel duñ ma dañuy siital butéel duñ bi, siital ko ci mburu mi, siital ko ba mu siit, ku ne taxaw ci tàngaay boobu, ci la ñuy lekk, ci lay lekk, ci la ñuy lekk, ci lay lekk.
Illallah.
Ni kon takk na biiram, talu woon takk or, talu woon dara, lu mu am rek ci njaboot gi rek. Yëre korite, Tabaski, chaque année dinañu ko jëndal. Lu mu metti metti da koy def. Waaw, lu mu metti metti da koy def. Kon nag dañ koy sant rek. Moom fekk ñi ngi koy gis, ñun ragaluñu dara.